Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 10 fan ci weeru gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru octobre ci atum 2020. 10 fan nag bokkul ci limi fatt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Liñ ciy teet rek wattandiku nag moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel yi ak sa yërmande ji nga xam ne kenn moomu ko ku dul yow. Allahuma inni asaluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa ant. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: way yërëme yi, aji yërëme ji dana leen yërëm. Dee leen yërëm ñi nekk ci kaw suuf, sunu boroom mi nekk ci asamaan kon dana leen yërëm. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 46 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili yu toftal fanweeri saa, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 42 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba yu toftal benn simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 38 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.